Soo xam ni moo tax ñu ber ko, delloowaat ko ak formation professionnelle ak technique ngir jëmmal ko te fas yéene ko jox gëdd gi mu war a am ci yittey politique yi nga xam ne nañ ko développé ci gouvernement bi. Li jëm nag ci wàllu napp gi it, di ngeen gis ni tur wi xaw naa soppiku tuuti, parce que dañoo bëgg place bi nga xam ne moom la ñu bëgg napp jël à côté, ci wetu yeneen yi nga xam ne dañ ko boole ci secteur primaire bi, muy mbay mi ak càmm gi, ci li nga xam ne mooy programme président de la République. Ndax dañ leen wax yàgg wax ni suñuy priorité mooy tabax koom. Tabax koom nag mooy nga fexe ba secteur primaire bi dox, am doole, secteur secondaire, industrie mottali ko. Loolu mooy jur koom. Moo tax ñu tuddeewaat ko pêche ak économie maritime, ndax bëri na loo xam ne ci koom-koom day tourner autour de géej wala dex. Boo jëlee it li nga xam ne mooy caada, di lu am solo, ndax bi ñu toogee léegi xamoon nañ ko sax démb, waaye booy jàngat ak càmbar réew yi nga xam ne raw nañ ñu foofu ci développement, da ngay gis ni wàllum caada am na ci solo trop. Li président bi jiitu ci Sénégal di Léopold Senghor doon wax ni caada moo jiitu waaye mooy mujj ci développement. Moo tax ñu tuddee ko ministre culture, waaye jàpp ni caada war naa mun a mottale konte ak lépp lu jëm ci artisanat ak lépp lu jëm ci wàllu tourisme. Moo tax ñu boole ñett yooyu it. Kàddu nguur gi it am na solo, te ñu jàpp ni du ñu ne sooxe na, waaye war nañ ko mën a gën a joyanti. Moo tax ñu def secrétaire d'État boo xam ne dafa boole yor kàddu nguur gi ak teewal nguur gi ci digganteem ak yeneen banqaas yi nga xam ne ay institution lañ, rawatina lu mel ni Assemblée nationale. Lii mooy yi gën a fës ci coppite yi ñu andi boo weesoo li jëm ci nit ñi, ndax bu ñu waxee gouvernement, nit ñi li ñuy njëkk a yitteew mooy kan la ñu teg fii, kan la ñu teg fële. Waaye dañu bëgg ñu gën a bàyyi xelit ci architecture bi ak ci cohérence bi nga xam ne ñoo ngi koy wut. Ma daane nag ci li nga xam ne mooy infrastructure, muy lu ama am solo. Bi ñu toogee léegi, gis nañ ni infrastructure dafa tasaaroo woon. Boo demee ci ministère bu ne, am na benn direction boo xam ne direction construction la. Mu am ci justice, am ci santé, am ci enseignement supérieur, am ci éducation nationale, am feneen ak feneen. Loolu andi néewal doole nguur gi ci li jëm ci wàllu infrastructure, waaye it am lu mu jur lu bari ci yenn coow yi nga xam ne wala yenn constat yi nga xam ne audit yi génne na ko, ndax da ngay gis foo xam ne amul gan jumtukaay yi mu war a am pour mun a def infrastructure di ko def. Moo tax président de la République jàpp ni jot nañu jël lépp luy infrastructure, dajale ko ci benn service boo xam ne dinañ ko jox jumtukaay yi mu war a am, su dee tali yu ñuy tabax, bu dee autorail bu ñuy defar, bu dee ay bâtiment yu ñuy tabax, ba ci port ak aéroport yi, ñu am benn organe central boo xam ne dinañ ko jox doole gi mu war a am, ba nga xam dinañu am qualité, am quantité, te xaalis bi dinañ ko yàqanal. Lii mooy orientation yu bees yi nga xam ne gën naa fës ci projet bi nga xam ne jébbal nañ ko président de la République, mu nangul ñu ko it. Mesdames et messieurs, je voudrais, après la lecture.